الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, dellu siwaat neen ci mbaaxu Yàlla ci tafsir bi. Ñu ngi tegoon suñu baaraam ci Suuratu Shuara, fi Borom bi waxee ne: "Inna fi dalika la ayatan wa ma kaana aktharuhum muminin wa inna rabbaka la huwa al azizu rahim." Tabarakallah. Mu mel ni ñu ngi woon ci yonent Yàlla Huud, kattan gi Yàlla joxoon xeetam. Tabarakallahu, kattan gu jéggi dayo la. Mu ñu dem ba beew ci nag. Waaye Borom bi nee na fu muy jeexalee aaya bi rek, dafay wan yonent bi ne ko: "Wa inna rabbaka la huwa al azizu rahim." Mu jiital ñaari tur dendale leen, mu di al aziz ak ar rahim, pour wane ne moom Yàlla ki muy duma bëgg koo duma, bu sañoon day tuub. Mu ne ko: "Duma naa la, waaye nag soo defoon effort tuuti rek ma yërëm la. Waaw, soo defoon effort tuuti rek ma yërëm la." Moo tax muy dendale aziz ak rahim. Aziz gi nag mooy ñi dëgër bopp ba foog ne Yàlla mënalu leen dara. Yàlla nag ne: "Man amul ku ma mënalul dara." Mu bàyyi nag yonent Yàlla Huud di dugg ci histoire yonent Yàlla Saalix, mooy borom gëléem ga. Borom bi ne: "Kazzabat, weddi woon na, Samuudu, giir Samuud, al mursaliina, yonent ya." Te nag Saalix rek la ci jublu, waaye ku weddi Saalix weddi waale nga ña ca des. Iz qaala, ba waxee, lahum, di leen ñeel, axuhum, seen mbokk ma, Saalixun, Saalix, ne leen: "Yéen waa Samuud, alaa tattaquuna, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Inni man kat rasulun, ab yonent la, lakum, di leen ñeel, aminun, bu wóor. Fattaqullaha, kon nag na ngeen ragal Yàlla, wa atiicuuni, te ngeen topp ma. Wa ma asalukum, laajuma leen, alayhi, ci lii ma leen di woo, min ajrin, ci benn pay, soxlawuma ci salaire. In ajriya, sama pay nekkul di war, illa ala rabbil alamin, lu dul borom mbindeef yi, te moo di Yàlla. Yàlla rek a yor sama salaire, te warlu na ko ne dana ma ko fay. Atatrukuuna, ndax da ngeen di bàyyi, fii ma haahuna, ca la nga xam ne nekk na fii ci ay yiw, aminina, mbir mu ngeen di way nekk ci kóolute, nekk ci sécurité, fii jannatin, ci ay jardin, wa uyunin, ak i sewnde, wa zuruin, ak i mbay, wa naxlin, ak i tàndarma yoo xam ne tal'uha, meññantama, hadimun, aji neex la te nooy, bu ngeen koy lekk sax du ngeen ci sonn. Bari na ci meññant yi yoo xamante ni daanaka da ngay teg rek mu dugg, doo ci yëy ba sa bëñ di metti. Barakallahu. Meññant yu neex a neex a neex. Léeg-léeg nga daj mango boo xamante ni, tabarakallahu, léeg-léeg ñu tegal la raisin. Waaw, banaana moom da ngay xolli rek, tabarakallahu. Yooyu yëpp di ay xéewal yoo xam ne Yàlla defal na leen ko. Wa tanxituuna, ngeen di yett, minal jibaali, ci montagne yi, buyuutan, ay kër. Farihina, ngeen di way rëy rëylu nag. Waaw, wala farihina, ngeen di way ñaw ca na ngeen koy yettee. Waaw, ndax ci xam-xam bu wér ngeen koy defee. Aar boo xamante ni ku ñëw danaan waa ji nu mu defaree këram gi, këram gi yéeme na. Waaw, kon daanaka aar moom mën nañ ko jëlee ci ñaari xeet, giir Huud ak giir Samuud, lu jëm ci wàllu xeer.
Waaw, ni ñu koy yettee, boo toppee corniche bi, gis nga yettkat yi foofu. Xam naa ñooñu ñoom, bu ñu demoon kër Huud ak Saalix moom, tabaarakallaahu, parce que Huud ñoo jiitu Saalix. Bañ leen alagee, la fa desoon, ñooñu ñoo donn waa kër kii. Moo tax ñoom ñaari xeet yooyu yëpp dañoo ñaw ci yett montagne. Du ñu tabax, dañuy ñëw fekk montagne bi rek, ñu yett ko ba def ko benn étage bu rafet, tabaarakallaahu. Kon fattaqullaha, ngalawaay na ngeen ragal Yàlla, wa atiicuuni, te ngeen topp ma. Topp leen ma ci lépp loo xam ne digal naa leen ko mu jóge ci Yàlla. Waaye nag lu ma leen digal te jógewul ci Yàlla, bu leen ko topp. Loolu nag, ab yonent moom kenn du ko ko wax, ndax ab yonent mënta mooy Yàlla. Moo tax lu mu la woo rek, fekk na moo la ca jiitu. Ab sëriñ nag mën naa mooy Yàlla, mën na laa woo ci dara, fekk yow yaa ko ca gën a farlu. Bari na fi taalibe yoo xam ne ñoo dàq julli fopp seeni sëriñ, dàq leen a jàngal Alxuraan, gën leen a ragal Yàlla. Bari na. Waaye sab yonent nag, loolu moo la koy dàq toujours. Ab yonent moom mooy dàq jaamu Yàlla aw xeetam. Wala tutiicu, te bu leen topp, amral musrifiina, mbiru ñi nga xamante ni way yàq lanu ci kaw suuf. Alladina, mooy gaa ña nga xam ne yufsiduuna, dañuy yàq, fil ard, ci suuf, ci ay xeeti mooy yoo xam ne daañu ko fi toggoo, rawatina suñu jamono bii nga xamante ni dem neen ba réew yi mag yëpp daganal góor ak góor di sëy. Wook mbon ngi yegg na foofu. Daganal riba, ubbi banque yi, ñëpp di ca denc seeni xaalis. Waaw, banque islamique bi ñëpp ko won gannaaw. Aha. Banque yi am riba, ñoom leen gën a song, te fa la ñuy gën a sonne. Aha. Jabar toppatul jëkkër, doom toppatul ay waajuram, tabaarakallaahu. Taalibe sax toppatul sëriñam, xanaa ci intérêt boppam rek. Bu ko arrangé wul, mu ne waa ji laa defoon sama sëriñ, waaye daal moom, tabaarakallaahu, commencé indi sikk. Waaw, te bu njëkk nag daan nga topp sa sëriñ, mu gëdd la. Waaw, te du tax nga dem. Mu war laa jox, jox ñépp, xañ la, teewul nga toog rek. Waaw, lu ne ci safaan danga koy commentaire rek ci ne li sëriñ bi def moo gën. Bu njëkk ba noonu leen daan toppee sëriñ. Waaw, léegi nag moom ku topp sëriñ rek intérêt nga ca teg. Waajur yi itam daanaka intérêt nga leen di toppe. Bu paa bi bëree xaalis daal nga nekk ci wetam. Waaw, sawar ci service am lool. Waaw, bu bëriwul xaalis nag, waaw, léeg-léeg ngay rocceeku di dem rek. Waaw, di doxal ñeneen i service. Waaye góor gi moom toog noonu ci kër gi rek mel ni du dara. Kon yàq ci kaw suuf daal mu ngi tegu ci mooy Yàlla rek. Waaw, waaye feek ñu ngi topp Yàlla, bu ñu amuli milliards itam ñu ngi defar suuf. Waaw, ndax suuf la koy naatal, taw yi di bari, alal ji barkeel, mooy topp Yàlla. Su fekkente ne nag alal ji bari na te topp ñu Yàlla, alal ji suñu coono rek lay nekk. Da ngay bëri alal lool te doo noppalu. Da ngay bëri alal lool, li ngay lekk di la jox feebar yu bon. Borom alal yi ñu ngi ak diabète, ñu ngi ak tension, ñu ngi ak cardiaque. Feebar yooyu yëpp daanaka ñoo ko yenu. Kon lan la leen alal jëriñ? Lu dul ba gâteau yu neex yi ñuy lekk ak yooyu yëpp, problème rek la leen di indi. Boole ceeg coonoy njaboot. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw, njabootam a sàcc 40 millions. Waaw. Tëdd stressé wu, mënoo di teel a yeewu, yow alal ji joxu la benn noflaay. Ka yorul alal moom day tëdd nelaw a nelaw ba xelam dal. Yow mi am alal nag mënoo nelaw nelaw yu doy mukk, ndax sa alal moo la jiital. Woog. Mu ne, alladina mooy gaa ña nga xam ne yufsiduuna, dañuy yàq fil ard ci suuf, wala yuslixuuna, te duñu yéwénal suuf mukk ci topp Yàlla. Qaalu, ñu nga naan Saalix, innama anta Xamal ne que yow nekkuloo lu dul mina saaxirina, di bokk ci jibarkat yi, aw minal musaxarina, di bokk ci ñi ñu jibar. Yow dafa mel ni dañu la liggéey ba sa xel dem. Waaw, ndax lii nga ñuy wax nii daal dëppoowut ak jamono. Fi jamono toll nga naan ñu topp leen Yàlla, kuy Yàlla? Dégg nga de, ma anta, nekkuloo yow ba tey, illa basharun, nga di lu dul nga di nit. Illa basharun, lu dul nga di nit, nit nga rek, mislunaa, comme ñun. Fati, na nga indi, bi ayatin, ci kéemtaan, in kunta, bu fekkee nekk nga, mina saadiqiina, di way bokk ci ñi dëggu ci seeni message. Su fekkee message bii ngay wax ne Yàlla moo la ko jox dëgg la, waaw, indil ñu benn miracle. Loolu la ñuy xaar. Ñu ne ko miracle bi lu muy doon? Ñu ne ko nga taxaw ci montagne bi. Naaqatun, ak gëléem la goo xam ne yéen a ko woo ba ñëw na. Kon nag laha, am na, shirbun, ab cër ci ndoxu dëkk bi, ndax moom bu dee naan teenu dëkk bi yëpp lay jeexal. Teen bu ne dana fa sëpp baatam naan ko ba teen ba jeex. Kon nag mënu leen a naanandoo, ndax su fekkee dafa bëgg a naan tey, ngeen bëgg a root, moom du màndi, te yéen a ko indi ba noppi. Xam nga doom léeg-léeg mu ne baayam, bu ko baay bi ne yaa ngi nii, maa lay dundal, maa lay defal lu ne, maa lay jëndal li jëndal li, mu ne ko baay, yaa ma fi indi, soo ma bàyyi woon ñëwuma fi, kon loolu lii lépp du am. Tubaab yi nag ñoo dàq wax loolu. Ñoom ba waxee rek, yaa ma indi, ah waaw, comme yaa ma fi indi moom, yaa ma war a warlul sama dund. Waaw, comme nag ñoom ñoo indi gëléem gi, ah ñoom itam xanaa gëléem gi moom dafa bëgg a naan, neen ko bàyyi bisam mu naan ba mu andi dem toog, tabaarakallaahu, ci mbaaram boog. Léegi nag mu ne leen kon da ngeen di naan tey, bu root tey, bu ëllëgee gëléem gi mooy naan. Kon da ngeen di ayante ak gëléem gi. Ñu d'accord ci loolu, wante nag xéewal gi leen Yàlla defal mooy gëléem gi ci boppam, même bu naanee ndoxu dëkk bi, daanaka lam ca naan yëpp dana leen ko defal am soow, ndax buntu kër gu ne dana fa taxaw, waa kër ga rat ci meewu gëléem lu leen soob ba doyal, mu soog a continuer demaat. Waaw, kon gëléem gi goree diwul, bu jëlee seen ndox itam mu ngi leen di jox meew. Loolu lépp di xéewal ci ñoom ak yërmande Yàlla, waaye gisuñu ko. Saalix ne leen, qaala Saalix ne leen: haadihi naaqatun, lii ak gëléem la, yéen a ko ñaanoon Yàlla, ñëw na. Laa ñeel na ko nag shirbun, nee na ab cër ci ndoxub dëkk bi, te mooy naanu bis boo xam ne du ko bokk ak kenn. Wala comme ñeel na leen shirbun, yéen tam cër ci root bis boo xam ne yéen doo ngay root, gëléem gi du naan, day muñ, day woor. Shirbu yawmin, naanu bis, maalumin, ba di bu ñu xam. Laa tamasuha, bu leen ko laal nag, bi suu in, ci lu bon. Fexe leen ba bu leen ko dóor, bu leen ko rey. Su ko defee fàcc sababu laal boobu ngeen koy laale lu bon ci dóor ko wala ngeen rey ko, yaxudakum, di leen jàpp, adaabu yawmin, mbugalum bis, azimin, bu dee aji màgg. Aha. Léegi nag am benn mbooloo ci waa dëkk bi kompaloo, daal di giñ ne nanu fexeel gëléem gi rey ko. Ñoom ñëpp ñu daal di giñ ci kàddu boobu, daal di fexeel gëléem gi rey ko. Borom bi ne fa aqaruha, ñu loj gëléem ga, daal di koy rendi. Waaw, gëléem kenn du ko rendi, dañ koy loj. Waaye ki xamul loj moo tax ma tudd rendi. Fa aqaruha, ñu loj ko. Waaw, mooy rab bi giñ koy jam ci baat bi, su ko defee deret ji sànni. Fa asbaxu, ñu mujj nag, naadimiina, di way rëccu rendi giñ ko rendi. Aha. Fa axadahum, daal di leen cay jàpp, al adaabu, mbugal ma, mbugal ma leen Saalix waxoon ne leen su ngeen ko defee mbugal ma dana dal ci seen kaw. Yàlla ne ñooñu itam fii laa jaar ak ñoom, dañ doon dëgërante bopp ak man. Waaw, ci ki ma yónni ci ñoom. Inna fi dalika, aji nekk la ci loola, la aayatan, tegtalu doole ak kéemtaan bu tukkee ci sa boroom. Taxul nag Saalix ñu bari gëm ko de, ndax wa ma kaana, nekkul woon, aktharuhum, li ëpp ci waa kër Saalix, muuminiina, di way gëm. Kon nitu Yàlla toujours majorité, minorité lay am.
Foo fekk majorité rek bàyyi. Waaw, fi ñu toll ci jamono, ñi woote jëm ci Yàlla te dëggu ci, ñu tuutee leen di topp. Waaye ñiy woote nag jëm ci Yàlla te ay caaxaan a ko lal, ndax nit ñee ko lal, ñoo fi ëpp mbooloo. Moo tax événement yi bu amee, kenn ku ne di bëgg a wane ne ci mbooloo mi la Yàlla nekk, nga xam ne kii dafa déggul diine. Ba déggul diine. Yonent yi fi jaar yépp, benn kàddu la Yàlla wax: Wa ma kaana, nekkul, aktharuhum, li ëpp ci ñoom, muminina, di way gëm. Ca Nuux, ca Huud, ca Luut ba ci Saalix, nii rek. Dégg nga de? Wante nag, wa inna rabbaka, wér ni ki sa boroom, al azizu, mooy aji tedd ji, arrahimu, mooy aji fees dell ci yërmande ci jaamam yi. Al azizu mooy aji not ji ci nguuram, arrahimi kari aji fees dell ak yërmande ci ñi ko gëm. Aha, foo fekk rahim nag day dellu ci ñi gëm Yàlla. Waaw, rahim moom mbubbu Yàlla la moo xamante ni du ko sol mukk ci kanamu ki ko gëmul. Waaw, ci ki ko gëm rek la koy sol. Mu ne bàyyi naa Saalix, wax naa la benn résumé bu ndaw ci histoire am. Léegi nag maa ngi ñëw ci beneen yonent bu ñuy wax Lóot. Yëpp jaaroon naa ci, waaye dama lay fàttali rek, ndax répétition dañu wax ne dafay leeral toujours am njàng. Wax waxaat day tax mu leer. Borom bi ne kazzabat, weddi woon na, qawmu luutin, mbokki Luut ña, almursaliina, yonent ya. Luut rek la ci jublu nag, wante nag daf la bëgg a wan rek ne yonent yi daal benn groupe lañu, boo ci weddee kenn, weddi nga ñëpp. Iz qaala, ba waxee, lahum, di leen ñeel, axuhum, seen mbokk ma, Luutun, Luut, ne leen: alaa tattaquuna, xanaa du ngeen ragal Yàlla, yéen waa Saduum, ndax ay góor jigéen ngeen. Inni man nag rasulun, ab yonent laa, lakum, di leen ñeel, aminun, bu di aji wóor, Yàlla ma yónni ci yéen. Fattaqullaha, ngalla waay na ngeen ragal Yàlla, wa atiuni, te ngeen topp ma. Wa ma asalukum, laajuma leen nag, alayhi, ci lii ma leen di woo, min ajrin, ci benn pay. Soxluma ci salaire, bu leen ma ndil addiya, bu ma kenn jox kado. Aha. In ajriya, déet sama pay, illa ala rabbil alamin, lu dul mu war ki nga xamante ni mooy borom mbindeef yi ma yónni. Kon jeex na. Xanaa nit moom bu fekkee ne danga koy wax te Yàlla tax, bayuloo tool ne ko kaay bayle ma, ubbiwuloo cantine ne ko kaay jaayle ma, tàllaloo ko loxo ne ko dama organiser bis, ñëwal nga jàpp ci. Lu dul ba lenn ma booleeg yow daal, li ma Yàlla wax daal danaa ñëw wax la ko. Soo ko jëfee baax na, boo ko jëful loolu laa seq ak yow, soxlaatuma ci yow dara. Waaye kooku kay moo mat sëriñ waay. Moo tax yonent yi ñooy sëriñ dëgg. Ay sëriñ buy téléphoné taalibeem ne ko tey ma yendu sil la, toogaanu ko ci atelier mag bureau. Kooku exploitation la. Yonent yi nag xamuñu loolu. Waaw, ñoom xamuñu loolu. Wax la Yàlla rek jàll. Waaw, waaye boo dee wax ak sëriñ, boo dugalee sa loxo di génnee sa lonet sax, mu foog ne addiya ngay joxe. Tabarakallah. Nga nitu Yàlla yi ñoom nii rek. Waaw, ndeysaan, maa ngi dégg Alaaji Abdu di ko wax ne dëgg gi ñu leen di wax, su fekkee ne da ngeen a yaakaar ne waruñu leen ko wax ndax saaku ceeb yi ngeen di indi ci kër gi, téye leen seeni saaku ceeb. Waaw, waaw, téye leen seeni saaku ceeb. Waaw, enveloppe yi ngeen fi indi, téye leen ko. Waaw, ñun dëgg rek la ñu xam, ci dëgg rek la ñuy wax ak yéen. Waaw, la ñuy am nag ci Yàlla lay jóge, te dara du ca manqué. Mu ngoog, kooku jaar na jaare ñu mag ñu baax ñi. Dégg nga, mu ne leen: ndax yéen atatuuna, da ngeen di dikkee, azzukraana, góor ña, minal aalamiina, ci mbindeef yi, ci nit ñi, wa tazaruuna, ngeen di bàyyi, maa la nga xam ne xalaqa, bind na ko, lakum, di leen ñeel, rabbukum, seen borom, min azwaajikum, ci seeni jabar. Waaw, Maanaam jigéen ji Yàlla bind pour nga mën a sëy ak moom, doom juddoo ci, ngeen di mën di dolleeku, di jàppalante, mën a ami famille. Ndax da ngeen fay bàyyi loolu, di wuti bànneex ci góor ni yow, nga xamante ni doom mënu faa juddoo? Bu góor ak góor doon sëy, kon àdduna bi jeex na bu yàgg. Waaw, ndax génération ba bu ñu dee ba jeex rek, kenn ñeneen dootuñu juddu. Waaw. Te nag tubaab yi, boo gisee ñu bëgg a daganal ak ngóor jigéen, daganal jigéen ak jigéen di sëy, góor ak góor di sëy, parce que arrangé wu leen nit ñi di bari. Ñoo bëgg a wàññi nit ñi. Te foofu dañuy gis ne doom du fa juddoo. Essayé nañ ko ci limitation de naissance pour ñu limiter njur mi. Tabarakallahu, l'islam xeex ca ak ñoom ba réussiruñu ko. Ñu ne kon baatu limitation dafa xaw a garaaw. Moom li l'islam, wax dëgg Yàlla, bu ci xeex ak ñun danañu gañe. Kon nag léegi nañ leen nax, tuddee ko planification familiale. Yaa ngi dégg, soreel njur mi. Ñu ne buñ ko defee, xëy na mën nañu fexe ba nit ñi di wàññeeku. Man dal xawma lu tax ñuy bañ nit ñi bari. Lu tax nit ñi di bari? Seytaane ko, seytaane moo bon rek, seytaane bon rek. Parce que ñoom moom seytaane la ñuy jaamu. Bi loolu amee, ñu gis ne aussi réussiruñ ko. Indi nañ fi ay capote, indi nañ fi façon bu ne, publicité loo ko ay nit ñu siiw. Am na jamono sax Youssou Ndour moo koy publicité ci télé bi. Jël fi ay nit def leen ay ambassadeur u UNICEF ak lu ne def nañ ko. Alors réussiruñu ko. Léegi ñu ne kon leen rek la ñuy def, nañ leen xiirtal ci ak ngóor jigéen. Nga xam ne góor ak góor dañuy sëy. Soo demee ba am vice boobu, tàmm ko, doo bëgg jabar. Jigéen ji boo tàmmee ak moroomu jigéenam du bëgg jëkkër. Ñooñu dañuy sëy ba màgget, daanaka duñ soxla doom, dañuy bëgg di adopté. Ñu ne góor ak góor sax mën nañoo dem neen ba neneen sa xaj bi nga nekkal ci kër gi sax, su fekkee yow jigéen ji bëgg nga sëy, mu sëy ak yow, nga ngeen mën ngeen sëy, kooku sa liberté la, sañ nga ko. Subhanallah. Kon yooyu yëpp pour wàññi njur mi la. Moo tax bi corona bi ñëwee, ñu indi vaccin yi, ñu bari ne léegi yi ñu tëraloon yëpp yàqu na. Te ne nit ñi pour mën a jekku xale yu ndaw yi, dootuñu jurati jur mu bari. Bu fekkee ne loolu dëgg la, bu fekkee ne loolu dëgg la, Yàlla leen ëpp doole. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci ñoom ba nasaxal seen pexe moom. Waaw. Waaw. Bill Gates, way. Waaw. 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 Kon jeex na. Vaccin bi. Waaw. Moom. Moom, waaw, moo ngoog de. Moom jar naa listixaar de. Balaa ci kenn vacciné, waaw. Waaw, Bill Gates kay moom mooy borom Microsoft xaw ma la. Waaw. Waaw, waaw. Xam nañ ko bu baax. Xam nañ ko bu baax. Xam nga ñoom la sëñ Babacar waxoon waaja rek, dafa ñëw saaga tubaab bi. Ñëw ne sëñ Babacar: "Saaga naa commandant. Waaye commandant baax ba ma ko saaga sirop la ma may." Sëñ Babacar ne ko: "Te sirop la. Te sirop la. Ndax lim la may sirop la?" Ndeysaan. Mu xalaat xalaat ba jikki ne ko: "Ah, man day sama amoon naa ci xel ñaar sax. Ndax man daal sirop dafay saf suukar, te lii moom am na wex gu ci nekk koo xam ne jaaxal na ma." Mu ne ko: "Sàngara la la jox de." Waaw, dafa fayu fayu borom xam-xam. Waaw. Ñoom dañuy ñëw Afrique mel ni dañoo bëgg di fab suñu xale yeeg di raay raayal yépp, seen intérêt la ñuy dox, seen intérêt kese la ñuy dox.
بيت الولاية مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل